Aja, salaamaaleykum mbokki TKF TV, ziar naa leen bu baax a baax, nuyu leen, jox leen seen wàccuwaay. Comme ni ngeen ko gisee ci titre bi, mooy Yékini li nga xamante moom la Siteu di wax fan yii yëpp ak combat Modou Lo Balla Gaye bi neexu ko, ba tax na nag kenn ci entourage am génn na ne Yékini moo ko dal di wax loo. Ñu seetaan partie 1 bi, fara ñëw ci partie 2 bi. Ay ñu dem te ñëwaat, ñu seetaan ko ensemble.
Turu Yaxya Diop saf fa lool. Xam nga am lu fa Siteu wax ne daal revanche la jëlee combat bi, ndax nijaayam la Balla Gaye daan, mu ñëw bu jëlee ko revanche. Heureusement Balla aussi vraiment communiqué, communication bu rafet. Mais laata loolu sax, même combat mag ak Modou Lo daal, dafa mel ni aussi mu ngi doon indi maanaam appui bu ko saa yi doon jàppale de près ou de loin. Ñu bëggoon a xam ndax Yékini ak Siteu fa dafa am relation bu jege, ndax Yékini da koy jàppale ci ay combat am wala lan?
Jërëjëf Abou, question boobu, je pense c'est une question qui est très pertinente, question bu am solo la. Xam naa ne Sénégal yu bëri ñu koy xaar. Li dem si li Siteu wax ko si Modou Lo, ñun ñu toog jàpp ne xëy na erreur la def si communication, ndax tudd na koo xamante ne xëy na jàmbur la, mu ngi toog si place am, ñu muñ toog observer. Et ñu demaat encore si lambu bii nga xamante ne moo ko opposé ak Balla, ñu gisaat encore mu répété encore les mêmes choses. Léegi nag ñu jàpp ne erreur xëy na du nekk ñaari yoon, bu yàggee rek dafay naan dafay nekk teef. Ñu préciser encore une fois li may wax nii, je le parle sous le contrôle de Yaxya Diop Yékini. Sama wax la, sama waxu Yékini la, waxu Yékini la, mais waxu lépp koo xamante ni jëg nga Yékini, muy premier cercle mbaa staffam mbaa lu bokk si moom. Wax yi Siteu di wax, wax dëgg fa neex Yàlla, ba si kanamu Yàlla, neexul ki nga xam ne mooy Yaxya Diop Yékini. Neexu ko parce que dafa ñoo bëgg a préciser ne image yu Yaxya kenn mënu koo détruire. Yaxya, Yàlla nag moo def image am fu mu toll, liggéey na làmb loo xam ne képp ku jóg rek da nga ko bëgg a mbuboo, képp ku jóg rek da nga ko bëgg a boole si yow. Pourquoi? Pour xëy na psychologiquement nga travailler sa adversaire. Mais dañu bëgg a Siteu si boppam ak waa axlu làmb jàpp ne Yaxya ak làmb dafa jeex. Yaxya lu mu waroon def si làmb def na ko pare, lu mu waroon tënk si làmb tënk na ba pare, li ko yaru mayoon si làmb jaar-jaaram pare na. Dafa jël làmb sànni ko si ginnaaw, convertir ko si àdduna si beneen fànn. Il est dans d'autres choses. Wax naa la ko léegi. D'ailleurs démb la jóge Makka. Chaque année au moins, au minimum, dina dem Makka benn yoon, um rëwul mu dem aj. Donc kooku si leneen nekk. Temps bi ñu am mooy sa religion, c'est-à-dire diinam. Temps bi mu am mooy affaire am. Temps bi mu am mooy liggéey pour boppam, pour entourage am, pour Sénégal. Donc si loolu la nekk. Am na yu bëri yoo xam ne digg naa ko, mais bëgg nañ daal Siteu si boppam, wax dëgg fa neex Yàlla, wax yi muy wax nii mu dakk na dakk. Donc loolu du waxu Yaxya, du rapport Yaxya. Yaxya ñëpp la amal jàmm, ñëpp la yemale aussi si làmb. Am na relation ak Modou Lo, am na relation ak bu rafet ak ki nga xam ne mooy ku mu war a dajal sax, muy Balla Gaye ak ñeneen ak ñeneen. Donc bàyyiwul kenn. Te làmb ji nekkul làmb séeréer ak olof ak tukulóor. Je pense Yaxya bu muy bëree, yeneen xeet yi mbaa yeneen làkk yi ñoo ëppoon xëy na supporter sax séeréer yi. Donc Balla noonu, Siteu noonu, ñeneen ak ñeneen noonu, Modou Lo noonu. Kon Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Na bàyyi image yu Yaxya lu muy utiliser si ay fànn yoo nga xamante ne dafay ñaawal deru Yaxya. Te Yaxya nekkul si loolu. Nee naa la Yaxya, dans sa vie, diine, ay wirdum, kurus, amul temps wala leneen. Pour Yaxya nga gis ko muy seetaan lamb sax problème la. Donc il n'est pas dans ça. Lamb yi nga xam ne moom la doon tëgg sax daf koo sànni, bàyyi fële, nekk si leneen, concentré wu si leneen nga xam ne jàpp na ne loolu moo ko gën a ëppal solo fu mu toll nii. Parce que lu weesu weesu na. Le CNG bi nga xam ne teg nañ ko, donc je vous informe, il a été consulté, mais intéressé wu ko pour bokk si biir. Donc xam nga ku def loolu, donc am na beneen xalaat bu dul xalaat bi nga xamante ne moom lañ koy dëggal. Donc que Siteu bu amee combat na dem préparer wu physiquement, préparer wu psychologiquement.
Ok, kon nag dafa mel ni loolu yaakaar naa ne dégg ngeen ko Siteu. Kon loolee na ci bàyyi xel, xam ne Yaxya Diop Yékini li muy wax ci moom, surtout bu toogee ci signature ak yu mel noonu, ci côté boobu neexul benn yoon ki nga xamante ni moo di L'ancien roi des arènes nga xamante ni def na ci làmb lu ne. Jamono bi ñu toll nag, tollu sax làmb tollu bi ñu toll, ay waxam du wax sax waxu làmb moom Yékini. Kon nag su ko defee loole na ci Siteu bàyyi xel. Ñu dem ci deuxième partie bi gannaaw bi ngeen dégloo première partie bi. Ayca, let's go.
Diggante ak moom. Donc si combat yi yëpp lu muy wax, vraiment day wax li nga xamante ne rek xëy na waxu bërekat la. Donc xëy na wax na ko pour daw si psychologique nit ñi, parce que Yaxya moo toll noonu. Waaw, Yaxya moo toll ne bu tuddee turam mbaa nga tudd leneen, xëy na sa adversaire mun na am peut-être difficulté psychologique pour mun la affronter. Loolu nag Yàlla moo ko may. Voilà, moom moo ko may si jaar-jaaram. Donc mais daal vraiment bëgg nañ à travers le Sénégal ñëpp dégg ko. Li nga xam ne ñu ngi koy wax, jëlee ko si Yaxya, di ko suñu bopp réfléchir, toog waxtaan si. Et xam naa ne bëgg nañ sax Yaxya, bëgg naa moom mu defaat sotti, mais lii daal jàppale ne kaddu Yaxya la, kaddu entourage Yaxya la, kaddu ci bokk si Yaxya la. Donc si kaddoom la ñuy waxee, saa yu ñu génnee wax rek si Yaxya lañ ko jëlee. Voilà, donc du ñu wax gratuitement. Donc dañuy wax si ndigalu Yaxya nga xamante moom. Donc je pense que wax nañ fi daaw par rapport à éclaircir par rapport ak combat bi fi amoon ak ñoom Balla. Ren encore ñëwaat nañu di waxaat. Donc on parle au moins une fois ou deux fois, une fois au moins par tous les 2 ans ou toutes les années. Donc kon loolu ngeen xam ne suñu génn du génn boo xam ne c'est gratuit. Dañu parle à l'image de Yaxya. Voilà, bu waxul rek génnuñu. Donc image am la ñuy yor, moom la ñuy dox. Moom boo ko gis sax, bëre yi ñu koy tuddee mbaa bëre yi muy gars yi di tudd si turam sax du dem, dafa yone. Waaw, li nekk si làmb daal, si gàttal, li sëñ Sallou waxoon, amul lu mu si yokk ak lu mu si wàññi. Voilà, fu mu ko bàyyi foofu la ko bàyyi, mu ngi say affaire am. Kon nañ ko bàyyi fi mu nekk.
Li des ci communication am daal, bëggatu leen mu ci dugali.
Waaw, bëggatuñ daal si li des si communication kombaam moom Siteu, bëggatuñ moom muy dugal turam si mbirum làmb ji. Muy Siteu nag ak képp ku mun di doon nag si làmb ji, mu tudd turam Yaxya si biir làmb ji, parce que loolu dafay yàq image, dafay détruire image. Te Yaxya, liggéey bu mu liggéey ba si fii lépp am rafet, yàqalul kenn, doo ko dégg si lenn, doo ko dégg si problème, doo ko dégg si lu yàq Sénégal, lu yàq làmb ji. Donc kon nañ ko bàyyi vraiment mu noppalu si coin bu mu nekk. Voilà, c'est ça.
Am na solo, leer na. Xanaa ñu bàyyi la rek nga tàggoo, ñu bàyyi la tam nga noppalu, ndax xam naa ne yaa ngi soog a wàcce tout ça, sonn. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi doon seetaan di déglu.
Voilà, di leen encore une fois gërëm rek, di leen ñaanal rek Yàlla suñu borom mi nga xamante ne moom moo ñu sàkk ñun ñëpp. Lamb ji nga xamante ne wax nañ si aussi, ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilah.